Jeeg Bougane Gueye Dany, Sonko góor la, du tontu jigéen. Man mii di jeeg comme yow maa lay tontu.
Naby Vision.
Mu sell mu du tontu benn jeeg ndax mu amul jotu jeeg ji. Man mii di jeeg ngay jeeg, nañu jàkkaarloo ñaari jeeg yi nañu jàkk. Yow jeegu célibataire bu mag bi ci réew mi, yow attanoo sa kër naan dangay laaj nguur gi. Ah, yow attanoo dara. Yow Bougane duul ngaa duula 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 duul ba yàq fi ne ni opposant bi ay dof lañ la jàppee. Yow ñu war a wax yépp waxuñu. Sonko nee na ñu war a wax waxaguñu. Yow nga taxaw di wax, toogal foofu, kenn du la tëj kaso te di nga fay impôt. Barke leeru Alxuraan, kenn du la fay. Yow jeeg bu mag bi, yow jeeg bu ngay dali borom jeegu seen TV bu mag bi, jeeg bu mag bi. Ah, sa ginnaaw googu di wàcc ci suuf nga mel ni ku naan oméga. Ah, sa kanam gu xonq googu nga mel ni kuy diwoo ko këppal. Ah, balaa may de ñàkk fayda, ñàkk personnalité, sama maam ma yar sama maam, bala sa maam yare nga xam ne ak dof nga, ndax ñi seen maam yar ñëpp xaaj bi yëpp yoruñu, ay dof lañu. Fii lañ la jàpp Kolda nga naan monsieur Macky Sall moo ma jàpp, Macky Sall moo téye sama candidat. Du duul. Ñu dem élection, bu soobee Yàlla deuxième tour lay xaar, ñu ñuus sa maam demoo, ñu doon leen premier tour. Te bu soobee Yàlla élection yii di ñëw, élection député yii di ñëw, Bougane doo am benn. Barke Seydina Mohamed, di nga fay impôt bi. Yow jeeg bu mag bi, yow jeeg bi ci seen TV, sa xott yu baax yooyu nga xam ne boo nee rëgëj, xam naa ne bis boo dof dofloo ba sëggu guddi di am looy seet ba ñu fekk la fa, di nga xam sa bopp sa tuun gu rëy googu.
Salaam salaam.
Naby Vision.
Tey sama xol nag neexul vraiment. Conférence de presse bi PM def jeexal na xol bépp kuy sénégalais bu bëgg sa réew. Macky Sall yaa bon, yow ak sa gouvernement yéen a yées, yéen a bañ sénégalais yi. Maintenant je viens de comprendre pourquoi ngeen doon rey sénégalais yi rien que pour toog ci pouvoir bi. Yéen a bon, yéen a yées. Macky Sall yaa bon, Macky Sall yaa yées ak képp ku àndoon ak yow. Ñi ngeen ñu jël la Sénégal jox la lépp, amul lool ñuy fayee du dul def nii suñu réew, sàcc suñuy alal. Barki Cheikh Ahmed Tidiane Chérif du leen jig, du leen jig. Yéen a bon, yéen a yées. Bu ma ruusul woon ñi may seetaan tey jii nii, dinaa leen daggal fu mu gën a ñaawee, ma tegal leen ko ci taabal bi, orner leen ko ba mu rafet.
Naby Vision.
Doo leen nitu dara. Loo leen am réew mi Sénégal moo leen ko jox. Amul leen loo leen ñuy fayee lu dul def nii suñu réew, yàq ko comme ça. Ngeen mel ni ay dëmm, yéen vampire ki dëmm sax moo leen gën. Suñu wax nag dootu ci bëri. Képp ku fi génne ne dangay tontu, lu dul nga génnee ay preuve tegal ñu ko ci taabal bi, foo mënti nekk di conférence de presse dinañ la fa fekk tay la ci lu bon. Yéen nag wax ak yéen, jëflanteeg yéen dafa jot ci biim réew. Yéen a bon, yéen a yées. Lii ngeen fayee Sénégal, ngeen mel ni ay golo yu nekk ci kaw garab, bala ñoo joxe réew mi nañu yàq. Waaye di ngeen xamante ne lebal ngeen ñu am jom, ragal lebal ngeen ñi nga xamante ne ragal ñu dara. Macky Sall yaa bon, yaa yées, yow ak ñi nga àndaloon di gouverner Sénégal gi, yéen zéro pitié, zéro pitié. Moo tax yéen ñëpp ku ci nekk sa biir a ngi day ni mbaamu première communion ndax riiba. Mais nag li wolof Njaay di wax rek, ku juddoo ci gëléem nàmp ci mbaam mënoo jëf lu rafet. Yéen a juddoo ci gëléem nàmp ci mbaam, yéen a bon, yéen a yées. Man nag duma tontu benn opposant boo nga xamante ne tekki woo dara ci biim réew.
Naby Vision.
Pare naa sax munoo ko jàll. Wala ay opposant yoo xamante ne Facebook moo leen di may ay j'aime. Waxuma ak ñooñu, man maa ngi wax ak ñi nga xamante ne ñoo yoroon suñu nguur gi duñu gouverner. Vous êtes des lâches, vous êtes des traîtres. Su ma amoon dogal tey jii ci réew mi, wala président de la République, wala PM Ousmane Sonko, wala ministre de la justice, may ñu une heure de temps Une heure de temps rek la ñu waroon may ñu jëflante ko ak yéen, ñu fekk leen seen kër, rukk leen ba ngeen mel ne ay laalo, ndax vous le méritez. Doo leen tekkiwu leen dara, baaxu leen, santu leen Yàlla. Li askan wi di jooy yëpp, di dundee yëpp, yéen yéen leen ko teg. Yéen a bon, yéen a bon, yéen a yées. Ngeen baal ma nag, sama xol moo jeex. Ngeen baal ma rek, sama xol moo jeex. Il faut ma génnee li nekk ci man. Lii moo taxoon Macky Sall, yow ak sa gouvernement ngeen ñuy rey, du ñu torturer, du ñu tëj prison pour ne doo leen jóge ci pouvoir bi. Yéen a yëy, yéen a yëy.
Naby Vision.
Tey jii su ma rusul woon ñi nga xamante ne dañ may suivre wala di ma xool, barki Seydina Mohamed, dinaa leen daggal ba ku si sa ndey nekk ci bàmmeel di bouger. Yéen a bon, yéen a yées. Lii moo taxoon la yow Macky Sall laa wàdd na la dëmm nga. Sa dëmm nag mu ngi soog a feeñ. Yow dëmm, nooxóor, vampire, lépp sax yow ñoo la tane. Yow ak ñi nga àndal, naankatu deret yi, suceur de sang, vous êtes que des traîtres et des lâches. Waaye maa ngi ñaan ci barke Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, yéen ñëpp, yéen ñëpp yu ñu def lii, Yàlla boo leen nekkati ci jàmm ci darajay salaatul fatiha. Duma yéene nit nag lu bon, mais sama xol dafa jeex tak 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 tak. Yéen a yées, yéen a bon. Man daal ministre de la justice, yow waroon nga ñoo may rek laa la wax, benn une heure de temps rek, ñun ku ci nekk rek ñu defal dem sa kër defal la bagage. Ñii peine de mort rek la ñu mérité. Ñii mérité wutu ñu dund ci biir réew, mérité wuñu ko.
Naby Vision.
Mérité wuñu ko. Lu ma leen bëgg wax rek instant bii dama koy xeeb. Lu ma leen bëgg wax rek xeeb naa ko fu mu toll nii. Tekkiwu leen dara démb gën a mais doomu jaaykatu caaf ak fonde boo ko joxee réew bu ci defee lii wàcc na. Lépp lu laay wàdda doon wax ci yow démb ak bërki démb rek tey jii nii gëm nañ ko. Yaa bon Macky Sall, yow ak ñeeg sa gouvernement, tekkiwu leen dara. Jàpp suñu alal réew ne ko dëndeek ne ko furaax, après nga dem toogi Maroc. Barki Seydina Mohamed, bu la président Diomaye baalee wala PM baal la te topp ñu la yow Macky Sall, man ma denc Ousmane Sonko ak Diomaye. Tu mérites d'être jugé. Man de ma part laa la wax, je ne vais jamais te pardonner, je ne vais jamais te pardonner. Défaillant que tu es, lâche, sans vergogne. Cim alla bonni.
Naby Vision.
Li naari di wax kasarak marak.